Dara bañ leen bett.
Am na solo, président Lamine Gueye. Abdou Nguer, ba tey ci li jëm ci wàllu élection législative anticipée yi, gis nañ nag taxawaay wi gaaw na, semaine la ñu am pour defar seen liste yi. Mu mel ni ñi nga xamante ne ñoom ñooy kujje gi dañ leen tànc ci miir bi ngir ñu dem ci yooyu élection.
Kujje gi pare nañ bu yàgg.
Tu penses?
Politique. Politique boo koy def da ngay pare. Chaque jour dafa war a fekk nga pare. Te ñii ci gouvernement bi ñoom ñooy ay élèves politique. Jàpp nañ ne ñoom ay professionnels lañ. Te ñoom ñooy ay élèves politique. Ñoom ci boppam Ñoom ñoo pareegul.
Loolu nga jàpp.
Waaye bañ defar seen liste ba pare. Déggoo ñu naan am nay groupe WhatsApp yu tas ak am nay groupe yu ñuy ay 200 personnes yu ñu retiré.
Nee nañ tasul, nee nañ groupe bi tasul, dañ koo tëj rek.
Dañ doon retiré.
Dañ koo tëj rek.
Ah, ay dem yor groupe bi di retiré.
Dañ ko tëj rek pour le moment.
Ah, jeex na kon, jot nañoo tëj groupe bi. Moo tax man la ñooñ pareeguñ, déggooguñ. Mais opposition bi seen mbir dafa yomb, ñi mën a ànd defaru nañ ba war a ànd, ñi mënta ànd dañuy def intercoalition. PDS nag la kenn xamagul bu mu féete, parce que ñoom ay mig mag lañ nekk heure bi. Seen affaire calcul politique yooyu ci lañ war a jug, xam ne réew mi moo nekk en danger. Bu dee nag dañoo préféré ànd ak waa Pastef ñii di yàq réew mi, ñoom nañ dem. Yoon waa ngoog, bisa ngi ci bisi. Képp ku àndoon ak ñoom nag heure bii rëccu nga ko, ndax bis bu ñu amee luñ bëgg sànni la fële. Benn séance échéance moo leen dese, mooy président kii élection législative yi. Bis bu leen PDS wéeroo ba ñu am luñ bëgg, PDS la ñu njëkk a kaj ji fële. Ku ne nag da ngay xam sa bopp. Bu dee pour Karim Wade ñibbi si waat wala pour Karim Wade jot ci réew mi, wallaahi dóor nañ seen loxo cëkk. Dañoo xamul ñii moo tax ñiñ ko sékkal. J'espère que nag PDS xëy na du jël jëmmam di ko suuxal biir Pastef. Yaakaar naa dinañ am seen liste bopp jéem a wuti. Loolu moom njortu naa ko, xalaat naa ne ñoom ñooy ñu pare. Waaye daal mi mag moom buñ ci bëggee dem ak ñii, bis dina ñëw ñu màtt seen baaraam jooy ni ko ñeneen ak ñeneen defoon, ndax gisoon nañ ñi àndoon ak ñoom jooy nañ. Te opposition bi li tax ma ne la pare nañ, c'est-à-dire dañ ko yàgg waajal, parce que xamoon nañ ne assemblée du continuer. Ñoo xamoon nañ ne assemblée bi du continuer, ndax Ousmane Sonko du def déclaration politique générale, loolu ñëpp xamoon nañ ko. Képp ku fi taxaw naan pare wuñu ak délai bi, diir bi def durée bi dafa gàtt, mais jërul ngay dem. Te man dégg guma ci opposition bi kenn wax ko.
Mel ni sax gars yi ma doon wax nii daa mel ni ñu ngi gisee de.
Daa mel ni gars yi ñu ngi gisee ci suuf.
Waaye ñoom am xay pare nañ bu yàgg. Ñenn ñi dañ ñëwoon cell di liggéey liggéey bi. Xam nga lu tax ñu jàpp ne opposition pare wuñ? Parce que opposition bi dafa am liggéey bu ñu waroon a def, dafa am ay xale yu nekk ci terrain bi di leen ko defal.
Très bien.
Parce que régime bi dem nañ ba sës leen ci miir bi, te gisuñu benn opposant bu leen def faire face, parce que opposition bi ñii dañuy tweeter, ñii def conférence de presse, mais dafa am xale yoo xam ne chaque jour que jëfee ñi ngi jàkkaarloog ñoom di leen affronter ba sës leen ci miir bi. Ñoom régime bi am ay nit, ay bonne volonté yoo xam ne ñi ngi leen sës rëkk ci miir bi. Léegi opposition bi nag ci yooyu waxtu ñoom ñu ngi ci suuf di defar seen liggéey, di defar seen i defar seen i mbir. Biñ demee ba élection bi jub si, ci nga gis Amadou Ba génn. Génnam boobu du hasard, dafa nam mu génn génn rek. Affaire xam na ne lii dañuy dem élection balaa yàgg, parce que décret bi tas assemblée, même décret boobu moom ngay fixer élection yi. Ñoom xam nañ ko, yàgg nañ ci. Kon ñoom ñëpp a pare de. Nguur gi nag moom ki xam majorité ci nan lañ ko bëgg a amee. Ay njuuj njaaj ki tappale. Parce que liggéeyuñ fi lu leen ko war a may. Lañ waxante bu askan wi yëpp dara amu ci.
Mais 6 mois la ñu démarré gum quand même, bul fàtte ne 6 mois la ñu démarré, te itam nguur gi ñu ngi jugee ci élection yoo xamante ne aussi itam say bu leen fàtte ne 54 la ñu fi gagné ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon. Aussi loolu bu leen ko fàtte.
Fatima.
Mën na ci jouer.
Macky Sall bi muy falu 64% la faloo.
Deuxième tour.
Waaw.
Deuxième tour, te ñii nag seen cas dafa particulier parce que ñii premier tour la ñu gagné à 54% aussi.
Premier tour la fi Macky Sall gagné waat 58.
58%.
Deuxième tour, premier tour la fi gagné 58.
2019.
Waaw. Ñii lan la ñu am? 54. Ak référendum. Référendum la nit ñi doon dafa mel ne référendum bi élection yi. Waa APR sax am nañu voté ñoom Jomaay ngir mig magi Macky Sall yi mu nekkee woon. Saful yàpp saful jën li mu doon def. Département yu bari xam nga ni xalaatoo ay Abdoulaye Seydou Sow nga leen di gagné Kaffrine.
Ndax lan?
Ay jamono. Parce que dañoo boole woon takku. Lépp ne Macky Sall yow, mais bi Macky Sall weexul ñuulul, ñeneen ñi jëm feneen. Yeneen i raison yu bari, yeneen département. Te li élection yi catastrophe yépp nag, xamal ne Amadou Ba gagné woon na 36 département, te département yi raw gàddu la. Élection législative moom département benn voix raw nga. Te sawaay bu fekkente ne opposition bi gagné waat nañ 36 département, dinañ naqaree te assemblée, parce que département bu ne la fa ne yaay buub yóbbu. Moo tax man la élection yi ñii ci tappale dañ ko nar a gagné ak ay njuuj njaaj.
Ay jéem a taxawal seen pôle financier boobu, jéem a empêcher nit ñi ci pour ñuy bañ a dem campagne, mais loolu du jàll. Diomaye ngi tëdd kaso, nit ñi fal ko. Loolu rek waroon na leen a yee. Mais nag ñu baal ma, mais baa doole boo dul jub gàcce te du ci egg. Faaw mu dem ba ci gàcce gi nag ne maa ngi nii. Mais nag nañ defaru bu baax, jatu comme soccet, te réew mi nañu teg bët élection yi. Ñii duñ ko sàcc de, dañ koy fuqati. Xam nga sàcc ak fuqati
Mais bon, c'est vrai que ne nee nga duñu ko sàcc, dañu koy fokkati. Parce que jamono joo xamante ne dañu toll aussi, sàcc élection lu jafe la.
Waaw, dañuy dañuy fuqati.
parce que bu sàcc doon am rek, peut-être mënoon nañ ko équipe bi génn ci réew mi.
Xam nga ku mën a modifier rapport ku mën a Modifier rapport nu mu tuddati sax, waaye nu mu tuddati, rapport kii bi waaye.
OFNAC wala IGE wala.
Déedéet. Banque mondiale.
Ah.
Ah, FMI.
FMI. Ku mën a modifier rapport FMI, ñëw di ko forcer nit ñi, mën nga modifier PV bu jógee ci bureau de vote.
Ah, xanaa waa cour d'appel.
Moo ma jaaxal nag.
Ak commission yi.
Commission yi jeg ngànk affaire yi ñuy toog foofu. Fii sàcc élection mënu fee am.
Commission yi nekk ci département yi après war a dem cour d'appel yi.
Est-ce que xam nga ñii bi ñëwee Est-ce que xam nga ñii bi ñëwee?
commission recensement. Ak waa Sénat
Xam nga ñii bi ñëwee barki démb nee nañ dañoo bale préfecture yëpp, yóbbu seeni préfet. Ñoom ñoo ko wax. Foofu PV yi jaar balaa àgg ci cour d'appel. Fii jàtt jot na comme soccet. Heure bi teg leen bët dafa jot, parce que ñoo feeñal seen bopp. Ñoom ñoo ne dañoo ñëw raxas administration, war a dem élection. Nañ ci teg bët, dafa jot sëkk nag. Ku mën a toog jàkkaarloog ñun nii, Jean Baptiste bind arrêté war a circulaire ne nañ déguerpir marchand ambulant yi, xëy di ko weddi. Sa waay, ku man loolu mën nga lu ne. Damay bañ ku leen bett. Bugguma ku fi génn di manifester ko taali puno, dañ cee doyal. Bala nga cee egg nag, ngay teel a jël say garde. Ku mën a bind léegi weddi ko, ku la mën a convoqué ne la le 13 ñëwal, le 12 mën la nax naa la, kooku sañ na lu ne ndey faatu. Moo tax man la duñ ko sàcc.
Très bien.
Fuqati.
On verra.
Ab yaa ngi ñaawal xel de.
Ah, kum ne kum neex yoon ni sam xel, parce que man li may wax sosuma ko. Xam nga man nee naa judduuma le 25 février 2024. Ba mu juddoo yàgg na. Kon lii fi def, li fi am moom fekkee naa ko, moo tax man koo nettali. Dafa am yu fi am yu lu factuel, mooy nguur nga teg muy bind di weddi, nguur nga teg muy modifier di wax nit ñi ay faux, nguur nga teg muy joxe ay marché yoo xamul nu mu ko joxee, nguur nga teg boo xam ne li muy def amul benn transparence nag, amul benn appel d'offre boo fi dégg bu ñu def ci marché yi am, amul. Léegi nguur googu nga bëgg a wóolu say élection. Mais nag Jean Baptiste Tine mooy ministre de l'intérieur, moom moo fi bind circulaire bi, moo ko weddi, moo war a organiser élection yi. Ah, baax na.
Administration baa ngi fi rek.
Très bien, on verra. Sauf que élection si réew mi yombatul sàcc ko.
Mais waxuñu fi woon Ay élection yi passé, Makhtar Cissé lañ indi, parce que dañ ne woon ministre de l'intérieur bi fi nekk doyu leen. Yàgg nañ ko wax.
Il a très bien organisé les élections.
Waaw, léegi nag man sans doyu ma, parce que dafa bind lu leer, génn di ko weddi. Doyu ma de, doyu ma.
Loolu moom am nga.
Waaw, loolu am nga ci droit. Waaw, bu la neexee am nga ci droit, mais fii ñu toll, je pense bien que ne Sénégal gi.
Doyu ma de.